Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu ko rek kàddu yi nga xamante ne grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop daal dina koy yëkkati nag, jagleel ko ki nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba. Moom ci jëmi boppam rek nee na jéemoon nag di ko woo téléphone ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Makhtar Diop, daal dinay xam ne rek diggante ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall ak ki nga xamante ne rek moom moo nekk ex premier ministre am di Amadou Ba nag, diggante bi taxutoon a mel noonu mujj gi, ndax nag dafa amoon ay ñagas-ñagas yoo xamante ne rek doxoon na seen diggante laata campagne électorale di door ci atum 2024 bi lee. Moom nag la mu daal di xam ne rek ci sunu nattangooy rajo Futurs Médias, moom grand serigne de Dakar da dinay expliquer ne moom jéemoon na woo sax kii di Amadou Ba ngir mu wax ko nag mu daal di bàyyi rek candidat bi nga xamante ne rek def nañ ko ko ngir mun a dem ci élection présidentielle yi, ndax gis na ne rek mbir mu nu mel am na ci loo xamante ne daal boobule coalition nag doxeewu ko di coalition Benno Bokk Yaakaar. Naam sax kii di Macky Sall moom ci jëmmi boppam moom moo ko daal di woon diriger. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci grand serigne de Dakar, ne na nag ki fi nekkoon ministre des sports ci jëmmi boppam rek ak Amadou Ba daal dinañu manqué li nga xamante ne rek moom mooy opportunité jëmale ko nag ci langum politique bi nga xamante ne rek Macky Sall nag la ñu ko bokkaloon. Naam sax kii di Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek moom moo tànnoon Amadou Ba ngir mu wuutu ko nag mottali liggéey bi nga xamante ne rek dooroon na ko ci biir réew mi. Waaye daal bu mu demee ba ca cëppaandaw ba rek dafa daal di gis ne daal yëf yi sabotage dëgg rek moom moo ci daal di am, ndax Macky Sall dem na ba mu yàgg rek xelam daj nag muy remplacer ki nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba. Bëggoon na jël nag ab beneen nit koo xamante ne rek ku am tur la ci boobule coalition di Benno Bokk Yaakaar ngir mu wuutu nag Amadou Ba. Waaye ginnaaw gi nag lañ gis ne rek jege bi nga xamante ne rek jege na ko Ousmane Sonko ak kii di Diomaye Faye, moom ci jëmmi boppam rek bu ñu muntulee dina yàq nag lii di ab candidature am. Ba tey kii di Abdoulaye Makhtar Diop maa ngi daal di xam ne situation bu doy waar la Amadou Ba daal di dund, li ko waral nekkul lenn rek du dul manque solidarité bi nga xamante ne rek am na ci candidature am. Loolu moo tax nag mu daal di lajj lajj gu métti ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom la ñu daal di génn. Bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax nag ci kàddu yi nga xamante ne rek journaliste bii di Madiambal Diagne daal dina koy fësal. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ay révélation yu dox nag ci diggante élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne rek moom mooy ambassadrice bu France bi di woy ci turu madame Fazès. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dina ci yëkkati ay kaddu ginnaaw bu mu gisee ne rek waxtaan nañ waxtaan bu am solo ñeel nag lii di diplomatie ci biir réew bu Sénégal ak France. Boobule audience nag premier ministre bi daal dina ko accordé ki nga xamante ne rek moom mooy madame Fazès. Mu nekk ab séance boo xamante ne daal dinañ ci waxtaan, rawatina nag idée bi nga xamante ne rek moom moo ñeel entreprise français yi nga xamante ne installé nañ leen ci biir réew mi ngir ñu fay nag lii di impôt. Moom ci jëmmi boppam rek ne na daal bu sañoon dinañu fay lii di 20%, maanaam 100 boo jël rek dinañ ci joxe 20. Mu nekk mbir boo xamante ne rek danañ koy yokk ci recette fiscale bu réew mi. Moom premier ministre bi moom ci jëmmi boppam rek ci ab xibaar nag daal dinay wane rek opinion publique bi ginnaaw ba ko journaliste bi di Madiambal Diagne fësale ci page Twitter am. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na nag contact yi mi ngi door, ndax kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam rek jot na jokkalante ak ambassadeur yi. Waaye nag crédibilité bi nga xamante ne rek moom moo am ci boobu lee mbir jamono ji daal dinay jur ab débat, ginnaaw bu mu gisee ne rek yeneen ambassadeurs yi mbir mu nu mel nag la ñuy daal di sàkku, lu ci mel ni États-Unis, Grande-Bretagne ba ci France ak yeneen ak yeneen nga xamante ne rek ña ngay sàkku nag amal ab audience ak kii di président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Naam sax premier ministre moom képp rek moom moo daal di tontu ci mbir mu nu mel, di kaddu yi nga xamante ne rek journaliste bi di Madiambal Diagne daal di na koy yëkkati. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañu utali rek rajo diffusion sénégalais ñu dippee ko RTS. Ki nga xamante ne rek moom mooy njiit la nag fas na yéene rek daal di gâté bu baax téléspectateurs yi leen di seetaan. Moom nag dafa daal di proposer ay téléspectateurs am ak li di événement sportif ñu daal di koy dawal nag ci boobule chaîne, lu ci mel ni Euro 2024 ak li nga xamante ne rek moom mooy Jeux olympiques Paris 2024 bu 26 juillet jàpp 11 août, ak li nga xamante ne rek moom mooy Basket Africa League 24 mai jàpp 1er juin. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ngi koy waajal bu baax. Lañ ca namm nag du lenn rek du dul fexe rek ba ñu leen di seetaan rek mën a am qualité, rawatina nag bëgg lool nag ci Programme yi nga xamante ne rek daal dinañu koy def. Ñu fàttali leen nag boobule bërëb bu tasukaay xabaar, kii di Pape Alé Niang nag moo fay njiit la ak lépp lu mu ci mënti doon nag dëggalaguñ rek de yooyu les événements fas yéene nañ koo jàllale. Waaye daal li leer ba leer rek moo di bés bu ñu amee droit bi rek ak sañ-sañ bi daañu ko amal. Ba tey bu ñu jógee foofu ci wàllum xabaar nag, dañuy àddu rek wax ci mbiram Bah Diakhaté. Moom nag niki tey jii rek ma nga ca kanamu tribunal, ginnaaw coordonnateur bu activiste républicain bi di wéy turu Bah Diakhaté nag la ñu koy toppee moo di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek tegginewul jëmale ko nag ci ndawal buur. Seen jàkkaarloo nag niki tey ci altine ji doon nañ amal nag ab audience foofa ca tribunal bu flagrant délit. La ñu koy toppee rek mooy yëkkati ay kàddu yoo xamante ne dara du ca dëgg ba noppi rek jagleel ko ndawal buur. Bu dee ki nga xamante ne moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndao, moom ci jëmmi boppam rek daal dinañ koy teg loxo. Ñoom ñaan ñëpp nag niki semaine bi ñu génn, ginnaaw bu ñu leen dégloo ci kanamu enquêteurs yi rek, jot nañoo proposé ab mbir moo xamante ne rek dafa ñeel nag yooyu le kaddu, ginnaaw rek ki nga xamante ne moom moo nekk premier ministre bi di Ousmane Sonko ak njiital réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ay kaddu yu doy waar rek la ñu daal di woon yëkkati rek teg ko ci seen kaw. Ba tax na rek jamono ji nag punition bi nga xamante ne rek doon nañu ko def mu ñeel article 54 bu alinéa 2 bu code pénal sénégalais. Jamono ji ñuy wax nag neen ki nga xamante ne rek ma nga ca fi nga xamante ne rek moom mooy ca division d'investigation criminelle, du kenn rek ku dul kii di Ababacar Mboup ñi nga xamante ne rek fas na yéene nag déposé ab plainte comme nam ko fësalee woon niki 23 ci weeru mai ci atum 2024 bi, jëmale ko nag ci ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté. Lam koy toppee rek mooy sos yi nga xamante ne rek sosaloon na ko, ne na daal ma ngay sàkku mu indil ko ay preuve ci nu mu gën a gaawee. Wala rek jamono ji nag nee na ma nga ca lëkko division d'investigation criminelle. Mu mel ni rek coow nag daal dinay topp bu baax kii di Bah Diakhaté. Lañ koy toppee rek moo di fësal xibaar yoo xamante ne rek dara feenu ca. Wala kii di Ababacar Mboup ba mu ko porté plainte nag niki 23 ci weeru mai bi ñu génn, moom nag daal dinay utali fi nga xamante ne rek moom mooy ca division d'investigation criminelle ci convocation bu nu mel nag fas yéene jàkkaarloo rek commissaire Sarr. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dina ko amal. Moom nag jot nañu ko déglu ci ab audio, ne na jamono ji muy wax nag ma nga ca boobulee bërëb di sàkku rek ci kii di Bah Diakhaté mu daal di indi ay leeral ci li nga xamante. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax nag ci kàddu yi nga xamante ne rek maître Babacar Seye daal dina koy yëkkati. Foofu la ñu koy daal di yeexee sax, nee na moom ci jëmmi boppam daal dafay daal di rek démissionné fi nga xamante ne rek moom mooy ca bopp parti bi ñu duppee Alliance pour la République. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo dina nag jamono ji gisul lenn loo xamante ne rek tey jii mën na ko mën a bàyyi foofulee ci Alliance pour la République, ginnaaw nag bi mu dénoncé ay kàddu yi nga xamante ne rek dañ ko daal di yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek ci journal bi, moom nag la mu daal di xam ne rek ci journal bi di Les Échos mi joxe boobulee xibaar, moom ancien ministre conseil bu président Macky Sall di woy turu Moustapha Diakhaté parewul benn yoon rek pour may nguur gi nag ab battement boo xamante ne rek dinañu ko liggéeyee. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di yëkkati rek ci coowal assise li nga xamante ne rek jamono ji nee na kur ci biir réew mi. Nee na nag mbir mu nu mel attentat dëgg la rek jëmale ko nag ci askanu Sénégal. Ba tey rek la mu daal di xamle ginnaaw bu mu décortiquer nag yooyu les cadres du maître Moustapha Diakhaté mi dénoncé ci occasion bu nu mel que ne crime yi nga xamante ne rek defoon nañ ko te am na ci koo xamante ne rek moom assassin la, jëmale ko nag ci maître Babacar Seye. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci mbir mu nu mel, ma ngay daal di fàttali rek ne na assise justice bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko ubbi niki ëllëg yemook 28 ci weeru mai fi nga xamante ne moom mooy ca centre international bu conférence Abdou Diouf. Nag boobu de cérémonie ouverture daañu ko door, waaye mu nekk mbir moo xamante ne rek dinañu ko amal ak kii di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.